Jërë ngeen jëf. Gise gi njiit réew mi Macky Sall gise démb ak sang bu tedd ba ca Touba, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, bokk na ci l'Observateur xëy. Journal Groupe Futurs Médias bi mi ngi ñuy xamal ne dem gu bette le président Macky Sall dem démb ca Daaru Minam. Loolee sax moo waral ñu dàq ndajem secrétariat exécutif national bu APR bi ñu waroon def démb ci ngoon. Ay 5 heures ci la ñu ko jàppoon. Bi Macky Sall di seeti xalifa bi, L'Observateur ne nañu benn officiel àndu ca. Ñenn ci ay collaborateur am sax ak ñu nekk ca cabinet ba. L'Obs mi ngi ñuy xamal ne ci presse bi ci la ñu yëgee ne président Macky Sall demoon na Touba. Bi 10 heures ci guddi weesoo ci la njiit réew mi yeggee ca Daaru Minam, gisee fa ak sang bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Ay 11 heures ci guddi ci la fa génn ñibbi si Ndakaaru. Waaye lañ fa doon waxtaane, journal bi nee nañu kenn tanewu la ci. Soleil national nañu benn waxtu ci la sëriñ bi waxtaan ak président Macky Sall. 22h30 ci la président duggee Daaru Minam, 23h35 ci la fa génn. Vox Populi nañu gisee bi am démb ci Touba ci guddi gi ci diggante Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ak président Macky Sall ci lu jege benn waxtu, njoxtes na ne tolluwaay réew mi ak yëngu-yëngu yi fi am fan yi moom la ñu fa doon waxtaane. Bés bi Le Jour nañu yaakaar am na ci saafara tukki ci gise bi jëm ci fitna ji am ci réew mi. Li waral audience bi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi ciy tudd ay kilifa yu mel ne Mountakha Kane di ko jege lool sëriñ bi. Ñoo ngi ciy tudd it ku mel ne Imam Dramé di bras droit bu Ousmane Sonko, di ci tudd Serigne Mbacké Ndiaye di jege ñaale Macky Sall. Moom Macky Sall njiitu réew mi, Réew mi Quotidien mi ngi ñuy wax ne waa F24 ak waa Yewwi Askan Wi may ñu ko fu mu yekk ak nàkkam. Nee nañu àjjuma ji di ñëw ak samedi ji di ñëw fas nañu yéene amal ñaari mobilisation yu mag di ay rassemblement ngir sàkku ci Macky Sall ñetti mbir. Benn mooy mu bañ a yëkkati ci réew mi waxi troisième mandat. Ñaareel bi di ñuy denc ci kaso bi te ñu jàppee leen ay détenus politique, ñu libéré leen. Ousmane Sonko mi ñu fatt toogaanu ko, tëj ko këram, munta dem munta dikk, ñu féexal ko. Le Quotidien ñu ci xëtamu njëkk waa F24 fas nañu yéene delluwaat ci mbedd yi ngir wañ loxo Macky Sall ba du fi yëkkati waxi troisième mandat. Journal L'Info ne ko boole ceeki teg ko ci kanami responsabilité am ci fitna ji ñu fi dund ci réew mi fan yi ak bakkan yi fi rot. Ñu fore ci lii Quotidien ci kaw wutum jàmm ci réew mi, am na 20 organisation yu fare ci société civile gi ci réew mi yu taxawal li ñu tuddee SOSP. Li ñu fas yéene, yéenekaay bi nee nañu moo di gise ak président Macky Sall, waxtaan ak moom, gisee ak Ousmane Sonko ngir waxtaan ak moom. Ñoom waa SOSP ñoo ngi sàkku ci njiit réew mi Macky Sall mu defub déclaration, génn na wax ak askan wi ngir dalal seenum xel. Synergie des organisations de la société civile pour la paix sur soi nee nañu mooy SOSP. 20 kuréeli société civile yu nekk ci réew mi ñoo ko taxawal démb. Ñu ràññee ci ñu ca mel ne Forum du Justiciable, ONG 3D, GRADEC, COSCE, RADDHO, ONDH ak ñu ni mel. Waaye Afrikajom Center bokku ci, Y'en a marre bokku ci, Amnesty bokku ci, muy Alioune Tine di Seydi Gassama di Alioune Sané. Ndax waa SOSP dañoo gis ne ñoom ñett ñooñee dañoo wane fi ñu féete ci réeroo gi am ci diggante pouvoir bi ak opposition bi. Karim Wade dal na ci kaw Sonko ak Macky. Journal Tribune moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne ci bataaxal bu mu bindee ci bitim réew ga mu nekk, moom Karim Wade fa la waxee ne moom mooy ki njëkk a loru ci doxalinu nguur gi fi nekk, waaye violence du régler dara te kenn du jaar ci ay néew jógi ca ngir jot ci pouvoir bi. Pouvoir bi ak opposition bi seen diggante, manifestation yi amoon ci réew mi fan yi, dialogue bi président Macky Sall woote, ba ci procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko, lu ca nekk maître Nafissatou Diop xëy na di ci waxtaan ak waa Direct News. Ubbil yéenekaay bi, maître Nafissatou Diop nee na li ñu naan magistrat yi dañu leen jox ay ordre ñu di ko jëfe, loolee bu doon dëgg la kon amaana procès bu Sweet Beauté bi dana demee neneen. Justice bi mënoon naa taxaw ci tuumay viol, tëj Ousmane Sonko 10 ati kaso, waaye defuñu ko. Li ñu def, maître Nafi ne dafay wane ne justice bi ko moom boppam la, ku tëb dal ci xal wala fi nee nañu dese ne la weneen tëbin. Fitna ji ñu dund ci réew mi ak yàqu-yàqu yeeg loraange yi am ci réew mi ci manifestation yu ñu génn, L'Observateur gis na ne nar naa juraat yeneen loraange yu gën a compliqué. Toj yeeg taal yeeg yàq yi tax na économie baa ngi sooxe, secteur informel bi lottu na ci marché bi, yu ca bari seenu njëg ci yokku ci la jëm. Ci tabaski gi ñu jëmi, tabaski gu nar a gàll góosale ci askanu Sénégal. Boole ceekit gis nañu ay perturbation yu rëy ci njàng meeg njàngale mi. Njàng meeg njàngale moomee, journal Sud Quotidien moom la xëyee. Tëj gi ñuy tëj école yeeg université yi ci manifestation yi, Sud Quotidien nee nañu bu ñu moytuwul année scolaire bi nar na ko yëg. Ñu yëge ci xët mu njëkk L'Observateur ne jàpp nañu waa ji ñu doon tuumal ne dafa violé lu toll ci 20 xale yu jigéen yu ndaw ak juróom-ñaar yu mu yoroon ca daaraam ca kër gol ga ca Touba. Police bu Ndaamaatu moo ko jàpp ba jébal ko gendarmerie. Moom waa ji dafa dewoon dem Casamance ak Gambie wuti woon fa ay ñaan. Bi manifestation yi takkarnaase ci réew mi, L'Observateur ne nañu ci la raaxaloo dellu si Touba. Libération nañu moom waa ji li mu dugg ay caaxaan génnewu ko ci, ndax ba ñu koy jàpp dañu ne woon 20 xale yu jigéen ak juróom-ñett la violé, waaye enquête bi wane na ne ëpp na ko. Xale yu ndaw yu jigéen yi ñu koy tuumaal ne moom la violé, Libération nee nañu toll nañu ci 30 xale yu jigéen ak ñeent.
Mamadou Mouhamed, visite surprise di ngan ci lu mu yëgluwul gu président Macky Sall amal biig ca xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Du ñàkk wàllu jàmmi réew mi ak jamono yi ñu toll ci wàllu xat-xat ak wàllu stress ak fitna ak yeneen, donte nag leeru ma leerul benn journaliste ndax dara seetnewul ci waxtaan woowee. Àndoon nañu ci anam ya mu amee démb ci guddi ca Touba ak Papa Balla Gueye. Juróom-ñeenti commission yu ñu taxawal ñeel dialogue national bi, bu politique ba ki ko jiite professeur Babacar Kanté, communiqué nu ko yëgal tukkee ci président dialogue bi, président Niass. Troisième candidature bu Macky Sall la ñuy xeex, waa F24 na ko noonu ñu fattari yoon yooyu woy ca kër Ousmane Sonko, daal di koy te delloo ak yelleefam. Ñu ne loolu lépp bokk na ci li ñuy jàmbat waral ñoom F24 ne Keroog àjjuma ji di ñëw ak samedi jë ci ëllëg dinañ amal ay dox yu nu lal ci jàmm, lépp ngir wéyal seen manifestation. Weddi na nit ñu ne li ministère intérieur ne manifester keroog daa am ci rax des forces occultes. Ñoom la ñu gis mooy ay nervi ñu ne ci weti waa APR. Gi nga xamante ni président Sall amal na ko bii ca ku tedd ki ca Touba Mbacké, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Dara nag ci ay xibaar daal di wul wadde ci moomeem ndaje. Dinañ ci ànd ci kanam ak Papa Balla Gueye. Wàllu xibaar bokk na ci dialogue national beeg juróom-ñeenti commission yenu sanc président ba di président Niass moo ko xamle. Lii di commission politique ba nag ñu ngi ko dénk professeur Babacar Kanté, mu wuutu fa ndem si yàlla général Mamadou Niang. Xibaar yi bokk na ci it wàllu troisième candidature bi waral F24 fas yéene di wéyal taxawaay gi ngir président Sall ñu ne teg ko ci suuf. Daañ ci amal ay manifester yu nu lal ci jàmm, àjjuma ak samedi lay doon incha allah. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu wutali diwaan gu tedd ga, diwaan ak Cheikhul Khadim, Touba Mbacké, ak président Macky Sall mu fa amal ak ngan bi ci weti xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Audience bi nag dara waddeew fa ne ay xibaar, ñu ànd fa ak Pape Balla Gueye.
Visite privée goo xamante ne amal na ko ci diwaanu Touba, njiitu réew mi Macky Sall am na ci ay ndaw yoo xam ne jot nañu ko yuuxu ba mu génne ci këruk xalif général des mourides bi ci Daaru Minam. Tax na sax ñeneen ñi nga xamante ne ay militangam lañu daal ci mer ba photo. Mu daal di yegg si daanaka bu 10 waxtu ci guddi jotee ba weesu 8 simili te àndul ak benn jëwriñam. Njiitu réew mi Macky Sall daal dinay janoog xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou si diirug benn waxtu. Li waral nag ñëw bi kenn xamu ko, waaye njort gi nag mooy jafe-jafe yi nga xamante ne jamono ji Sénégal mu ngi koy dund ak contexte sociopolitique bi nga xamante ne manifestation yi ak barab yi nga xamante ne ñu ngi koy yàq gannaaw ba nga xamante ne teg nañu daan Ousmane Sonko, njiital Pastef, ci mbirum Sweet Beauté bile. Jamono ji ba tey nag amul lenn loo xam ne fës na ci janoob gi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall amal na ko ci diggante mag xalif général des mourides ci Daaru Minam bi nga xamante ne sax moom njiitu réew mi Macky Sall jóge na fa daanaka bi 11h ci guddi weesoo gi simili ak ñett. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Ñu waxtaane dialogue national beeg fa na ci toll jamono yi, juróom-ñeenti commission yu nu taxawal installé. Loolu nag ñu jàngee ko ci bataaxal tukkee ci ancien président assemblée nationale, président Moustapha Niass. Commission dialogue politique bi nag mu xamal ñu boobu communiqué ni professeur Babacar Kanté moo ko jiite. Waa F24 ñoom fas yéene njeextalu ay bés bi di week-end bi nu jëm wàccaat ci mbedd yi ci manifester àjjuma ak samedi. Dañu koy lal ci jàmm nag, waaye la tax a jóg loole ne ay manifester mooy daal di ñu wàccoo ak àq ak yelleef Ousmane Sonko, ñu ne daal di fattar ñi yoon ya jëm ca këram ca ñu daal di ko fatt di blocus bi, internet gi ñu dogit ñu delloo ko fa woon, naka noonu it ba ñi nu duppee ay détenus politiques, ak it président Macky Sall tegaat ci suuf troisième candidature. Ci conférence de presse lañu ko xamle démb ci teewaayu Mamadou Oumar Ba.
F24 dafa tàmbale nakarlu yenn manifestants yi liñ def, ñu avertir Macky Sall ne dinañ amal série de manifestations pacifiques. Aliou Sané mooy vice coordonnateur bu F24.
Ñun jàpp nañ ni bokkut ñu ci ñun, bokkuñu ci ñi nga xamante ni ñu ngi xeex pour démocratie wu Sénégal. Ce qu'ils sont en train de faire, c'est de couper internet, continuer di boom ay sénégalais, di leen arrêter ci rafle yi ñuy def, mais en même temps ñoom ñuy communiquer di naan peuple sénégalais du peuple sénégalais mooy manifester, ay voyous la ñuy woote ndaje bu am solo di ci woo sénégalais yépp nag le vendredi 9 à Dakar, place de la Nation, ñu duy ko millions, plus de des milliers voire millions de sénégalais génn. Bu ñu jógee ci vendredi bi, manifestation samedi bi VDN bi lay doon. Il faut que monde entier, les caméras du monde entier, ñu gis VDN bi sur des kilomètres et des kilomètres, ñu feesal VDN bi ba mu dem fi mu war a dem.
Maître Moussa Diop, Marième Soda Ndiaye, Bougane Gueye Dany, Mimi Touré ak yeneen leader, ñoom ñëpp woo nañ njiitu réew mi mu delloo ci xelam.
Pare nga say ñaari rakka, da ngay dem, keneen ñëw ci jàmm. C'est ça le Sénégal.
Taxaw di bàkkoo force occulte, fexe ba sa ndaw dàq say force occulte moo ko gën.
Parce que li mu bëgg mooy jouer sur la stratégie d'apeurer les populations. Macky Sall, xale yi génn ci mbedd mi, li ngay tiitali nit ñi, coup d'état armée ak nangam sangam, booy yi xamuñu ko parce que dunduñu ko.
Jëlal li yëpp nga teg ko ci suuf, parce que li intéressé Sénégalais yi, intéressé aussi yaay yi ñu doon ba ci maam yi, mooy jàmm dellu si. Yoonu jàmm mu ngi ci sa loxo.
Plateforme bi tàmbali na sax ab pétition ngir ñëpp signé ko, wane ni kenn bëggul troisième candidature bu Macky Sall.
Mamadou Oumar, jërëjëf. Coalition Yewwi Askan Wi ñoom di jaale mboolem njaboot yi faatule ci fitna yi woon fii ci Sénégal ci manifester yi ay bés bi nu génn. Lu jëm ci wàllug li nga xamante ni mooy xibaar la tukkee ci police ne dafa am ñeneen ñu rax ci manifester yi, ñoom ñu ne demee wu di ci conférence des leaders la ñu dal di xamle lu ni mel. Ñoom waa Yewwi Askan Wi jàpp ne bu fekkee ni am nañu rax kay, ci seen gis-gis mooy ay nervi yoo xamante ni APR ak Benno Bokk Yaakaar ñoo ko sërëxaloon ci li nga xamante ni ñooy weti takk der yi. Wàllu bilan bi ministère intérieur joxe nag ci bakkan yi ak yeneen, ñoom jàppuñ ne bi ne la bi wér ëpp na ko fuuf ci seen gis-gis. Ñoom waa Yewwi Askan Wi woo ci weneen wàll Nations Unies mu yebal fii ci Sénégal commission internationale d'enquête ngir la fi xewoon ci wàllug troisième candidature également. Ñu ngi wéyal seen ñàkk ànd ci fànn woowee, di sàkku ci njiitu réew mi mu tegaat ko ci suuf bu dee da caa amoon xalaat boobu. Coalition Yewwi Askan Wi ne tey la ñu gën a takku it wéyal xeex bi ba ñu fattar ni yoon yee jëm kër Ousmane Sonko, cité kër góor gi fii ci Ndakaaru. RFM, 8 waxtu tegal 7 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dafa am xibaar buy laam-laamee jëm ci wàllu bourse étudiant yu nu fas yéene kon soppar ñi liggéey ak ñongalaat université yi ginnaaw yàq-yàq yi. Ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, loolee du sax lu xel nangu loolee ne ay xibaar. Ñu déglu ko professeur Moussa Baldé ak Ibrahima Diamé.
Damay profité sax ci sa micro pour xam ne ñii wax ci réseaux sociaux yi, ministre bi nee na day jël bourse étudiants yi pour tabaxaat université, loolu moom teguñu ko fenn, kenn mësul wax loolu. Mais en tout cas il faut que ñu xam liñ fa yàq lan moo ko mën a defar, ñu xool nan lañ koy defaree.
Léegi nag lu ñu mën a def, monsieur le ministre, yéen jàpp ngeen ne du ay étudiants kese. Léegi yan matukaay la ñu war a jël pour li ni mel bañ a amaat ci biir université?
Boo xoolee campus social bu Dakar, demoon nañu niveau de sécurité boo xam ne gëmoon nañ ni en tout cas mun nañu aar suñu université. Gis nañ nag niveau boobu dafa sote. Léegi ça veut dire que il faut que ñu xoolaat mbir yi, situation bu bees moo am, ñu ut ay jumtuwaay yu bees pour gën a aar suñu université.
Professeur Moussa Baldé ñu dénk njàng mu kawe mi nekkoon gan ak RFM soir démb, ngeen ko doon teewlu ci extrait boobu Ibrahima Diamé. Consul bu Sénégal ci Milan rafetluwul benn yoon la fa woon ne fitna, ndax mu ngi ko fekkoon fi Ndakaaru. Moom Mamadou Lamine Diouf xamle ni lu jëm ci fànn woowee, plainte dinañ ko déposé ci police bu Italie. Bu ko defee képp ku sa loxo taq ci def ju ñaaw ju ni mel, ñu mun ko lijjanti ak yow. Mu ngi woon Ndakaaru it, dafay dellu na mu gën a gaawee foofu ci Italie mu ne ngir régler moom mbir. Ñu teewlu ko monsieur le consul Mamadou Lamine Diouf ci téléphone Mohamed Diop.
May ñaawlu li nga xam ne moom moo am tey ci suba ba léegi aussi, à travers les caméras maa ngi leen di suivre. Liñ ci war a identifier, identifier nañ leen. Ba ñuy dugg gis nañu leen. Malheureusement ils sont passés par derrière. Biñ ko dajee ba pare ba dugg ci biir consulat bi, bureau bi ñu njëkk a dajeel, c'était le bureau de l'état civil. Ñu saccagé ko, yàq.
Saison bi yóbbu ko ba le 15 août. Loolu yëpp aussi pour jéem a saafara tuuti demande bu fort bi nga xam ne amoon nañ ko par rapport ak rendez-vous yi. Bu lii ñëwaat tegaatu si encore si kawam, ça veut dire que léegi mënatuñoo yem sax le 15 août, mais soo moytu dinañ dem ba vers la fin août. Lenn nag moo noonu gàllankoor yëf yi di tëgg làmb dajeek nawet bi. Loolu aussi donc dina tax ba ñu ngi interpeller encore une fois de plus tous les acteurs. Loo jënd ne jàmm, jàmm ko gën.
Ci wàllub football ci réew mi, ca Dagana nee nañu dañu bëgg mooy ca boobule stade nekk foofa ñu sampaleen fa tribune bu bees ndax mu gën a yaatu, ndax gis nañu daal yëf yaa ngay tàmbalee di defi jéego, te bu pàkk ba nuy jongantee gën a yaatu rek, yëf yi dina gën a baax ci ñoom. Kenn ci seen i kilifa di Mbay Mbocc waxtaan na ci ak Mamadou Diagne.
On demande à la mairie de Dagana ni ñu def vraiment ba tabax stade, ñu leen di jaajëfal ci loolu, effort yooyu ñuy def ak effort bi ñuy def pour appuyer club yi, les clubs fanions surtout, ak le sport de Dagana en général. Noonu la ñuy demander vraiment à monsieur le maire, par ailleurs ministre des mines et de la géologie, monsieur Oumar Sarr, que stade bi jot na ñu def ci synthétique wala ñu def ci gazon naturel. Jot na également mu am extension, voire même sax donc defaat beneen tribune encore. Loolu mu mën a méngoog jamono bi. Même aussi également piste d'athlétisme bi ñu taxaw ci bu baax a baax, parce que suñu athlètes yi également ñi ngi def ay résultats yu am solo. Handball la même chose. Donc AS Dagana aussi, qui est le club fanion donc de la commune, ñooñu ñëpp dañu war a jóg taxaw jàppale leen, su ko defee li ñuy wut nii mu mën a jëm kanam, ñu mën leen appuyer sur tous les plans, mais également tamit infrastructure yi nga xam ni méngoo na ak jamono, ñu jéem ci taxaw, su ko defee yu mel nii ba ñu dalati.
Ñu daal di waxtaanee lu jëm si wàllu njaay ak njëndum joueur yi tàmbali na.
Doomu Sénégal bi di Nicolas Jackson, entraîneur am ba nee na njort na ne dina jóge ca Villarreal, ndax bëri na ay équipe yu ko tegub gët bëgg ko yóbbu ci seeni ay lim. Moom nag ren dugal na 13 ci ay but, def juróomi passe décisive. Bokk na ci xale yi Aliou Cissé woo ngir mën a jongante seen diggante ak équipe bu Bénin ak Brésil. Jongante yooyu nag jàpp nañ ko 17 fan ak 20 fan ci weer wi. Sénégal Bénin day bokk ci natt gi ñuy natt ñu war a qualifié ci Coupe d'Afrique. Sénégal qualifié na ba noppee, dafa yeggali programme bi. Buñ ca noppee def jongante xarito seen diggante ak waa Brésil. Njaayum joueur bi ca bitim réew, nee nañu Erling Haaland, doomu Norvège bi nekk ca Manchester City, fii nu toll tey jii moom mooy footballkat bi gën a seer ci àdduna, ndax bu nu xaymaa njëgam te loola ñuy yëngu ci koom-koomu bu baw ko ci tàggat yaram noo ko def di ay nit ñam xam-xam ci loola le, nee nañu li nu njort ni noonu lay jar toll na ci 250 millions ci xaalisu euro. Kon romb na ñoom Cristiano Ronaldo, ay Messi ak Benzema. Topp ca moom xale brésilien bi di Vinicius Junior, moom njëggam ak lépp diisaayam ñu ngi ko xayma bu ñu ko pesee mu toll ci 190 millions ci xaalisu euro. Loolu nag day wane ni kon fu mu toll nii football bi ci wàllu Europe bi mu ngi wéy di soppiku, ndax 10 at yi ci weesu yëpp dañ doon dégg Messi, Ronaldo ak Benzema. Léegi nag gone yi amagul 25 at, ñoom ñoo leen kon puus ñu daal di jël place ba daal di cay toog. France jël nañu xale bu bees di nekkoon ca Real de Madrid, tudd Marco Asensio. Démb docteur yi Paris Saint-Germain seet nañu yaramam ba gis ni daal lu wokkul puso wokk ko. Nee nañu tey dinañu ko xaatimloo këyitu 5 at ngir nag mu ñëw ak tànk càmmoñ ba mën a jàppale waa Paris. Paris Saint-Germain itam ba léegi ña ngay wër di làmbaatu, dañoo bëgg entraîneur bu nu dénk seen équipe bi. Ñu ngi doon waxtaanee démb kii di Nagelsmann, nekkoon entraîneur bu Sadio Mané ak ca Bayern de Munich ak Thierry Henry, waaye ba fii nuy àddoo coow loolu antoogul acasan.
Jërëjëf Malal Junior.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Alhamdulilah, sant bu wér.
Dinaa da nga def opération tabaski.
Non, ku la yëgal boobu xibaar?
Xar yi ma romb fii ñun yaa ko moom.
Xar yi dama ragal ni yu Malick Kala. Jërëjëf.
Ak RFM kumpa jeex na.
Malal Junior Diagne, ñu dalal soxna Fama Dione ci.